Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen ñi baaxoo di ñu topp ci site internet bi nga xamante ni mooy Khidma TV. Tey ñu ñëwoon fii nga xamante ni mooy marché Ocass ci ndaje mi nga xamante ni amoon na fi ci ndajem ACIS, di association industrie commerçant d'industrie Sénégal, mooy ACIS. Léegi nag ñu taxaw ak kenn ci ñi nga xamante ni mooy sëñ Bara Sylla, di coordinateur bu marchand ambulant yi. Sëñ bi, ginnaaw ban la nuyoo, ñu bëggoon nga dikkal ñu ci li nga xamante ni mooy xew-xew bi fi xew ci lakk marché Ocass. Yan information ngeen am ci lan moo waral lakk gi, lan moo ko sookee, yu xamee noonu?
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di siyaare Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Mu mel ne lakk gi nga ma laaj ci marché bi, man maay coordonnateur u ambulant yi. Ambulant yi am na ñoo xam ne seeni bagage yàqu na ci, commerçant yi tamit am na ñoo xam ne seeni bagage yàqu na ci. Muy lakk goo xam ne lakk gu méttee métti la, waaye ñu xam ne sunu borom moo ko dogal ci jullit bu ne day nangu dogal. Lakk gi nag, xëy na marchand ambulant yi nga xam ne ay tablier lañ woon te nekkoon ci marché bi, ñun ñooy seen responsable. Te itam bi lakk gi amee, recensé nañ leen comme ni ñu ko kilifa yi sante. Kenn ku ne laaj nañ la sa photocopie carte d'identité ak sa numéro téléphone. Enquête bi nga xam ne sous-préfet moo ko war a jiite, suba la war a démarrer incha Allah. Xam naa ñu ngi ko war a defee fii ci marché bi. Police moo koy assisté, mairie bi danañ si bokk ak commerçant yi ak ñun ambulant yi. Bu ko defee ñu def enquête bi, kenn ku ne ñëw déclarer li nga lakkale. Bu ko defee kilifa yi ñoom ñooy nekk en suivi quoi. Mais nag liñ la mën a xamal daal mooy lakk gi moom, bi mu amee ba léegi ñun ñi ngi taxaw ci seen côté. Ñi nga xam ne ñoo ci lorale, réeroowuñu ak ñoom. Fu ñu toll rek ñi ngi ñëw di leen informer, di waxtaan ak ñoom ci mbir mi ni mu demee.
Ndax mën nañu xam bi lakk gi jàllee léegi, recensement yi ci nombre de personnes yi nga xamante ni am na?
Waaw, xam nga wax nombre bi ak secte xëy na dana xaw a jafe, ndax bi lakk gi amee dañoo taxawal benn commission boo xam ne mooy commission de recensement. Commission boobu président jël ma teg ma ci kanam, ma jiite ko, maa ngi ñi ma ko àndaloon. Boobu ba léegi ñi ngi recensé, mais à tout moment nit ñi dañ lay indil seeni dossier ne ci lañ bokk. Moo tax mënaguñoo wax ak secte nombre bi dañ lii lañ ñoo lakkale. Mais en tout cas commission bu mag bi nga xam ne ñooy def liggéey bi gën a mat te état bi sant leen ko, boobu moom bu soobee Yàlla suba lay commencé incha Allah rabbi, waaw.
Ginnaaw recensement yooyu, lan ngeen di xaar ci état bi, lan ngeen xaar tamit ci association bi nga xamante ne ñoo ñëwoon?
Waaw, xam nga koo xam ne dafa nekk ci naqar moom, li muy ñaan Yàlla mooy sun borom mi nga xam ne lu ab jullit nekke moo ko ko teg. Te Sëñ Tuubaa day wax ne: "Yaa rabbi in ahataytani fa sukru wa in manaxta faridan wa sabru." Te àdduna ñaar yooyu fi nekk, muy muñ ci naqar yi, di sant ci xéewal yi. Te itam lii nga xam ne am na ci marché bi, ñun dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax benn bakkan desu ci. Waaye nag ànd nañ ci xel mu dal te xam ne li Sëriñ Muntaxa wax ne sun borom dana def loo xam ne ak nam ko defee ak la tax mu def ko. Kon ñi ngi am rafet njortu ci kàddu Sëriñ Muntaxa yi, di dalal sunu xel, te xam ne daal ñun daal ay taalibe lañ, te ay taalibe rek la ñuy doon, yaakaar Sëriñ Tuubaa, di ay jullit yu nangu dogal. Ñu ñaan daal lépp loo xam ne état war na ko cee def, ñu ngi koy soññ. Lépp loo xam ne autorités yi nga xam ne ñooy autorité municipale yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ak autorités yi nga xam ne nekk nañ ci département de Mbacké, ñu ngi leen di tàllal loxo ak kilifa yeeg ñëpp, ñu xam ne daal marchand ambulant yi ñi ci lakkale, li ñu lakkale mooy li ñu tiimoon di ko yaxantu. Te ay dong lañ yoo xam ne ñii dañoo nekk ci daara ji jàng alxuraan ba mokkal ko, ñi ci des dañoo tërbiyee ba wàcc di yaxantu, yor 3000, 2000, di yaxantu, yor taabal lañ ca yaxantu di ko déroulé boobu ba léegi mu doon ay 40,000, 60,000 wala 1 million, ñu teg ko ci marché bi ay taabal di ko jaay. Loolu moo xëy xëy lakk. Kon ñooñu ñu soxla woon ndimbal lañ. Te itam ñu xam ne dëkk bi dafa toll foo xam ne gone yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, fas yéene liggéey ci dëkk bi te gëm dëkk bi, ñu mat a jàppale ne, ndax amuñu xelum dem ci gaal yi, amuñu xelum génn dëkk bi. Fii la ñu am, Sëñ Tuubaa la ñu am. Kon ku leen mën a dimbali rek nga dimbali leen te Yàlla tax, lillahi wa rasuli.